Ma waxal waxtaan ak moom muy Awa Ji, li mu wax lu leer la. Mu ne ñoom jox nañu leen xaalis, ñu ngi remercier njiitu réew mi leen jox xaalis, waaye ñoom laajuñu xaalis, ñoom liggéey la ñuy wax. Et je crois qu'il a compris. Parce que tey bu ñu la joxee xaalis bi neex na, mais fii ak une semaine, mais da ngay delluwaat am yeneeni problème. Donc xaalis bi day indi plus ay problème que li mu waroon a faj. Donc je crois que ñi nekk dans le monde de la culture, muy ñëpp ñi yëngu ci musique, ñi yëngu ci art plastique, ñi yëngu ci leneen ak leneen ak leneen nekk ci biir caada, ñoom li ñuy sàkku encore une fois mooy ñu tegal leen protocole boo xam ne danañu mën a àndandoo continuer seen liggéey, waaye waxuñu ñu jox leen xaalis. Kon je crois que cri de cœur boobu, président xëy na def na effort jox leen xaalis, waaye de artistes yi ak le monde de la culture dañoo bëgg ñu déglu leen. Donc du ndimbal la ñu soxla, waaye ku leen déglu la ñu soxla ngir ñoom la ñuy yóotu ñu mën caa jot.
Ñu mën caa jot.
Problème yi bari na. Tey ñi monde de la culture ñoo yooxu ñu jox leen 2 milliards, mbër yaa ngi fi ak seeni problème, taximan yaa ngi fi ak seeni problème, ñi nekk ci monde agriculture ñi ngi fi ak seen problème ci wàllu kilo gerte gi li ñu koy jaayee, nappkat yi ñu ngi yuuxu, ñu ngi ak seeni problème. Mel na ne fépp mooy métti. Donc yaakaar naa
Féppay métti. Alors gars yi am nañ ay.